Asalaamaaleykum mbokki internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Sénégal door na Pérou 2 bal ci dara. Match bi neexoon na lool, feet la woon. Tey ji 80,000 nit ñoo teewoon ci stade boobu ca France. Mu mel ni biir Sénégal la ñu nekkoon, ndax stade ba fees del la defoon. Jàpp nañ ne sax xëy na lu mel buñ ko bëggoon fii ci réew mi mënuñu ko am, ndax stade Maître Abdoulaye Wade kenn xamul kañ lañ ko gëj a feesal. Match boobu la nag tey ji ñaari feeta am, match bi ak li nga xam ne mooy feetu li nga xam ne mooy coupe bi. Feetu nañu ak supporters yi avant match ak après match bi. Mu nekk lu rëy, lu neexoon, voilà, loo xamante ni tax na xëy na Sénégalais yi nekk ci diaspora bi ñu baree bari déplacé wu ngir seetaan ci match bi. Jàng nañu sax ci taskati xibaar yi ci ne ñu baree bari bëgg nañu ticket waaye amuñu, ndax gëm nañ ne stade bi mënoon a def sax 100,000 nit. Waaye nag wàllum kaaraange gi la ñuy sàmm, moo tax feesal lañu ko ak i ticket 80,000 nit. Waaye nag boo xoolee stade bi, di nga maam foo xool seen fa nit, ndax 80,000 nit xam ngeen ne dajale leen du ay caaxaan. Kon Sénégal joué match boo xamante ni mbooloo mu ni teew mu ni day too teew na ca, yaakaar naa ne mu ngi soog a am, te match amical rek la woon. Kon loolu di wane ne dëgg-dëgg li nga xam ne mooy nit ñi wala àdduna wargal këpp nangul nañu Sénégal li nga xam ne mooy champion d'Afrique bi nga xam ne dal na koy gagné. Te nag loolu leen tax a déplacé wu ñu bari ngir ñëw daal di seetaan si loolu ànd ak ñoom ci fête gi. Ñi nga xam ne nag dañoo ñàkk xorom ba bëgg a dee, ñu yónnee leen ab email, ñu jàpp ne ñooy champion d'Afrique. Yaakaar lu nu mel sax jafe na leen. Doon menacé nag démb di wax ne Sénégal bu warul féete li nga xam ne mooy ab trophée foofu le, ndax ñoom nekkatuñu champion d'Afrique, nañu leen bàyyi foofu. Match bi neexoon na comme ni leen ko waxee. Bi ñu feetee, Youssou Ndour woy, gars yi def seeni fête ba noppi, ñu daal di jouer match bi digganteem ak Pérou. Sénégal da koo dóor 2-0, 2-0. Pérou nag yéen xam ngeen ne équipe la boo xam ne dañoo technique, dañoo mën a football, comme ni ko Pape Thiaw waxee woon démb, lépp feeñ na tey. Sénégal gagné na, waaye da ko gën a efficace. Gis nañu ne ki nga xam ne moom la ñuy wax Nicolas Jackson ak Ismaïla Sarr ñoo dugal bit ya. Waaye nag mën naa jàpp ne match bi bu fekkoon ne am na ñetti homme du match yu ñu ci mën a tànn, dinaa tànn kenn ci axe ci défense bi, kenn ci milieu bi, kenn ci attaque bi. Krépin Diatta laay jël ci défense bi, jël ki nga xam ne mooy Gana Gueye ci digg bi, waaye attaque bi ki nga xam ne mooy Ibrahima Mbaye. Ñetti ñi day jàpp naa ne kenn ci ñoom moo mérité nekk homme du match. Krépin mi nga xam ne ci blessure la jógee fan yi yàggul dara, te nag gis ngeen ne sax moom kaan ba final bu bokkul ca woon ndax la ko fa daloon. Tey jii gis ngeen encore dafa confirmé, wane ne place bi moom ku fi mën a ñëwit da ngay topp ci ginnaawam. Gana Gueye gis ngeen ko fépp ci terrain bi, nga ko doon gis fépp ci terrain bi, maanaam dafa mel ni xale bu ndaw, comme xale bu ndaw. Am na koy wax ne sax Gana Gueye dañu war a def ay enquête ci moom, xool dëgg-dëgg âge bi nga xam ne moom la ñu jàpp ne moom la am, ndax loolu la am. Est-ce que Gana Gueye yokkul ay atam? En tout cas joueur la boo xam ne maanaam ni mu activé, dégg nga maam, fépp nga ko gis ci terrain bi, défensivement, offensivement, bu ñuy attaqué day dem. Gana Gueye bu ñu ñàkkee bal bi day ci, te gis ngeen recovery ball yu ama am solo la fa dal di def. Kon da dafay wane ne dëgg-dëgg xarañte bi nga xam ne am na ko, boy yi luñ mën a def dañuy toog di seetaan Gana Gueye di football. Mënul ñàkk, amul kenn ko mën a teg ba Gana Gueye ci banc bi jamono bile amagul daal instant bi, xaw ma ci kanam nag. Ki nga xam ne mooy Ibrahima Mbaye dal di ñëw dëggal boppam moom itam ci côté bi. Tey ñu joué la ko excentré droite bu titulaire pour la deuxième fois, ndax Ibrahima Mbaye mosul titulaire ci li nga xam ne mooy match officiel. Su ngeen fàttale ko, titulaire na fi contre Kenya, loolu nag mu ngi xewoon weer balaa ñuy dem ci CAN ba. Tey ji encore lay amaat chance titulaire, waaye gis ngeen li mu def. Pourtant ñu bëri jàpp nañu Ibrahima Mbaye joueur deuxième mi-temps yooyu la, ndax moom gis nañu toujours bu duggee lu match bi jafe-jafe, bu duggee change match bi. Ñenn ñi dañuy gëm ne man bu titulaire mën na bañ a def li mu doon def, waaye yéen gis ngeen ko, accélération ci kaw accélération. Moom daal maanaam daanaka da ngay jàpp ne am Vinicius la rek, maanaam dafa mel ni du sonn daal. Waaw, fu bal bi ñëwee rek moom day dem, amul lenn lu muy dégg maam taxawaalu ci àll bi. Mën nañu jàpp ne daal maanaam défenseur bu ko war a am maanaam doo nelaw, ndax boobu du teggi tànkam, dafay accélérer rek. Te loolu sax moo indi bit bi nga xam ne voilà tey ji dal na koy tegal kii di Jackson, ndax bit bi Krépin Diatta moo dal di joxe. Dafa sigi rek seen ko mu daw, mu dal di koy sànni bal bi. Ibrahima Mbaye amul lenn lu muy xalaat, dafa accélérer rek teg ko ci forcé ki nga xam ne voilà mooy latéral bi, dégg maam, bëtt ko dal di tegal ki nga xam ne mooy Jackson bal bi. Maanaam moom amul benn coono, dafa ñëw rek, dégg maam, dal di teg tànkam, bal bi dal di dugg. Maanaam loolu dafay wane ne moom bal boobu moom moo ko liggéey ba mu mat, moom kooku di Ibrahima ba mu dal di koy tegal Jackson. Léegi nag match bi mën naa jàpp ne comme ni ma leen ko waxee, bu fekkee homme du match laay tànn, Gana Gueye laa koy jox wala kooku di Ibrahima Mbaye wala bokk ki nga xam ne mooy Krépin Diatta. Ku ne ci yéen nag am na gis-gisam ci kan la jàpp ne moom mérité nekk homme du match. Léegi nag lenn loo xam ne mën naa ko jàngal ba tey côté positif, wax naa ko, am na ci loo xam ne jàpp naa ne xëy na doxul. Ismaïla Sarr dugal na waaye doxul. Lan moo ma jaaxal nag mooy Pape Thiaw, ana lan moo waral joueurs yi nga xam ne dañoo nekk seeni club, maanaam di jouer ci yenn poste yi di dox, bu ñëwee mu leen di wëlbati di leen benn? Loolu moom jaaxal na ma trop. Ismaïla Sarr, yéen ñëpp gis ngeen ne temps yi daa ne ci forme. Ismaïla Sarr nekkul joueur bu bon, mais nag équipe nationale bu Sénégal léeg-léeg nelaw yu méttee métti la fiy nelaw, te loolu li ko waral nag bokk na ci, du ma ne loolu kese la, mais bokk na ci ñu koy joué beneen rôle bu bokk ak bokkul ak clubam. Donte ne suñu équipe nationale ak clubam bokkuñu li nga xam ne xëy na mooy ni ñuy tege seeni line up, waaye nag maanaam bu fekkee da nga ko teg ci côté droite sax dina tane, ndax Ismaïla Sarr club ba mu nekk, donte ne nekkul di jouer ci flanc yi, flanc bi itam, waaye seetlu leen ko match bi lu mu gàtt gàtt balaa match bi jeex 2 ba 3 accélération dana ko am ci côté droite bi, te fi muy jouer sax excentré droite la gën a jege.
Donte ne ci ginnaaw attaquant yi lay nekk. Waaye nag lan moo tax ñu ko yóbbu ci côté gauche? Mënul fa def dara lu am solo. Tey ji bu dugal woon bitam, mën naa jàpp ne deful match bu baax. Bit bi mu dugal nag, loolu kese moo sauvé li nga xam ne mooy match moom ko di Ismaïla Sarr. Man damaa jàpp ne joueur bi nekk clubam di toj, bu ñëwee maanaam loolu tax nga woo ko, loolu tax nga woo ko, ndax bu tojul woon doo ko woo. Normalement bu ñëwee da nga ko war jouer ci poste boobu, te loolu it moo dal Lamine Camara. Kon Ismaïla Sarr mën naa jàpp ne liñ ko joué la ci poste boobu muy excentré gauche boobu nga xam ne Sadio Mané fay nekk moo tax doxul. Te nag loolu gëm naa ne Pape Thiaw war na ci mën a génn, ndax loolu essayé na ko, essayé ko doxul, te loolu taxoon na mu dem ba ci CAN bi sax amoon na jamono dafa ñàkkoon place am. Su yàggee dafay mel ni joueur bu mënul. Voilà, bu doxul nag Ibrahima Ismaïla Sarr dañ ko critiquer, parce que buñ ko tegee poste am doxul, su boobaa bu ñëwee dañ am leneen lu ñu wax, mais tey nag dañ ko layal doxul, te liñ jàpp mooy xëy na poste ba ñu ko teg moo ko waral. Man gis-gis boobu laa ci ama, mais dugal bit bi mu dugal bit nag am na solo trop. Te sax booy xool ba ci biir da ngay gis ne Ismaïla Sarr daanaka avant centre sax la gën a mën ci jouer excentré. Gëm naa ne kii di Jackson ak ni ma mënee dégg nga maam porte balle, voilà, ak ni mën a sol ab défenseur, même buñ ko puusoon ci côté Ismaïla Sarr foofu, jël Ismaïla Sarr teg ko place Jackson sax mën na amal doublé, ndax Ismaïla Sarr gaaw na, bal bu lu wanee ginnaaw défenseur bi mënoo ko jot, am na doole te day dóor. Gëm naa ne xëy na côté boobu kii di Pape Thiaw waroon na ko ci essayer tuuti xool, ndax bit bi nga xam ne dugal na ko tey sax boo xoolee daanaka noonu la ko amee. Pape Gueye moom itam tey ji joué na, mais deful match comme ni ñu ko xamee woon, ndax kat Pape Gueye moom itam tey ji comme ni ngeen ko xamee dañ ko arrêté. Pape Thiaw dafa ñëw tey ji ci système 4-3-3, bokkul ak 4-4-2 bi mu doon joué ci li nga xam ne mooy CAN bi. Pape Gueye boo xoolee dafa mel ni dañ ko delloo ginnaaw tuuti mu ànd ak ki nga xam ne mooy Gana Gueye. Te nag boo xoolee CAN bi match yu njëkk yi noonu la woon, mais match yu mujj yi dañ ko doon pousse mu gën a jege attaquant yi. Looloo ko doon may muy am bal yooyu nga xam ne ko doon dóor wala passe yi nga xam ne doon na ko amal, ndax xam ngeen ne Pape Gueye joueur la boo xam ne ay système dafa xaw a yéex. Boo xoolee tey bal yu bari bu ko téyee balaa muy xalaat bay xool li mu ci war a def dañ ko fay fekk daaneel ko, te loolu yàgg na ci mbiram. Moo tax xëy na Lamine Camara moo gënoon jekk ci poste boobu ànd ak Gana Gueye foofu, ndax moom loolu lay joué clubam, ñaar la ñuy doon ci digg. Pape Gueye dellu fa mu nekkoon, te gëm naa ne loolu bu amoon match yi mën na gën a baax. Xëy na Pape Thiaw mu am lu muy testé, mais lii jàpp naa ne mooy yàq performance su Lamine Camara, yàq it performance su Ismaïla Sarr, waaye it Pape Gueye bu dee loo xam ne dafa négatif côté boobu man loolu laa ci gis. Heureusement Ismaïla Sarr moom sauvé na match am ndax marqué na ab but. Pérou nag équipe la boo xam ne ni ko Pape Thiaw waxee war rek jàngat na leen bu baax a baax, bu ñu ñàkkee bal bi dañuy wàcc ñoom ñëpp. Sénégal léeg-léeg mu téye bal bi sax, voilà, pour mu mën a def sax sortie bal léeg-léeg dafay nekk jafe-jafe ndax du am fu muy jaar. Te gis ngeen bu ñu jotee bal bi attaque bi ñuy def ni mu gaawee, rawateel seen ñaari gone yooyu nga xam ne voilà dañu am solo lool, am xarañte. Mais problème bi ñu amoon tey ji mooy problème efficacité, waaye tam Mory Diaw am na liggéey bu am solo, donte ne gars yi cadré wuñu lu bari. Am na bal bu mu fa jàpp boo xam ne wala bu mu fa génnee boo xam ne bal boobu gëm naa ne bu duggoon moo doon nekk li nga xam ne mooy bal bii gën a rafet ci match bi, ndax enroulé la boo xam ne maanaam xarañteem ak expérience am moo ko may mu tëb mën a jëli, ndax mënoon a taxaw rek yaakaar na bal bi day génn. Suñu xoolee ñaari équipe bi ku ci nekk am na ay ko occasion, te it li nga xamante ne moom la cadré xaw na am solo. Pérou nag deux ballons képp la ñu cadré ci match bi, Sénégal cadré na 6 ci 12 tirs yoo xam ne am na ko. Sénégal 6 12 tirs cadré 6, maanaam genn wàll gi kon la ñu cadré. Pérou 7 tirs daal di cadré li nga xam ne mooy 2. Joueur bi ëpp lu mu tiré nag ci camp yi mooy ki nga xam ne moom la ñuy wax Nicolas Jackson, moom lu toll ci ñeent bal dal dina koy dóor ci camp. Donte ne occasion yi takkarnaase wuñu woon, ndax Pérou kat maanaam xëy na dominé wuñu leen woon comme ni ñu koy waxee. Sénégal nag dëgg la moo téye woon possession bi 60 40%, mais ñoom it am na lu ñu jot a def. En tout cas daal match bi ci li nga xam ne moo gudd gàtt mooy bu dee li nga xam ne jot naa ko gis te mu positif lool, ma jàpp ne war nañ ko mën a téye mooy Ibrahima Mbaye. War nañ ko mu gën a mën a jox gëdd même bu dul titulaire, mu bokk ci changement yi nga xam ne dinañ ko njëkk am. Moom li leer mooy bu fekkee blessé wul dem ci mondialam leer na, donte ne amul temps de jeu ak clubam. Krépin Diatta moom it prouvé na, wane ne poste boobu nga xam ne moom lay football di latéral boobu teewul ko mën a def li nga xam ne bëgg na ko def ci wàllum football, bu téye bal bi lu ko neex lay joué. Gana Gueye wane ne fa mu nekkoon démb ba tey ji jógu fa. Mamadou Sarr it coach bi jox na ko confiance, ndax xëy na loolu mën na ko dimbale, voilà, ngir bu delluwaatee club ba mu gën a dëgër. Ñu bëri dañoo jàpp ne nag Mamadou Sarr défenseur la boo xam ne aayul, ndax Mamadou Sarr moom mosul ñàkk ay naka jekk, ndax gis nañu fa mu jógee lam fa doon def. Xëy na coach ba ko yor ci jamono bi ba ko joxe confiance ak temps de jeu, joué loo ko ci match yi nga xamante ne bëriwul ay risque, bu yàggee dina mën a adapté wu. Li kese mooy problème am, mais buñ ko joxee temps de jeu bañ koo saraxe ci yenn match yi dina prouver ndax am na xarañtal. Moo ngi noonu, xam naa match bi tey liñ ciy wax du bari. En tout cas supporters yi tey ji war nañu seen bopp, indi seen i pancarte, ku ne bind li nga bëgg a bind, gaaruwaale yeeg lépp daal di mat sëkk. Gis nañu sax ki nga xam ne moom la ñuy wax Barcola di joueur Paris Saint-Germain tey ji ñëwoon na supporter si gaynde yi. Voilà, xam naa xëy na dafa supporter si woon Ibrahima Mbaye. Gis nañu fa daal ay star yoo xam ne teewoon nañ ci li nga xam ne mooy match bi. Supporters yi nag am na ci koo xam ne la mu bind mooy daal ab coupe moom duñu ko gagné fudul ci li nga xam ne mooy terrain bi, waaye du dégg nga maam loo xam ne rek dañ la koy email comme ni nga xam ne noonu nga ko xamee. Une coupe ça se gagne sur rectangle vert, pas par mail. Loolu la bind ci di tableau boobu, te ñeneen ñu bari def nañu lu ni mel. Loolu nag xam ngeen ne waa Maroc ñoo ko moom. Mooy daal coupe daal lu loo xam ne dañ koy décider ci ay bureau di la ko yónnee par mail, waaye daal ci li nga xam ne mooy terrain bi la ñu koy gagné. Te loolu yaakaar naa loolu la Sénégal def, te tey ji encore prouvé na ko, joué na match bu rëy, feete ko àdduna yëpp ko seetaan nag, ñëpp bind ci Fabrizio Romano, Mercato, L'équipe, ESPN FC ci Angleterre, The Athletic, kayiti xibaar yi gën a mag ci àdduna wër nga këpp dañ doon suivre match bi. Di xëy na yaakaaruñu woon mukk ne xëy na Sénégal, gannaaw bi CAF defee lu nu mel, am na fitu jël aw kubam dem ca France na da koy feete. Ñu ne déet, waaye mu joué match bu rëy ak performance bu am solo boo xam ne jot na ko cee wane ak la fa teew ci mbooloo ni mu day. Leneen loo xam ne it moom laa jeexale mooy maillot bi. Gars yi, maillot bu bees bi rafet na de. Verte bi gars yi sol nii dëgg dëgg rafet na. Verte jaune rouge moom lañ ko tëggee. Rouge yi nag gars yi nañ ko bokk ci ay ruq, mais fu mu feeñee rek nga xam ne dëgg-dëgg maanaam lii rafet na. En tout cas yokku nañ ci li nga xam ne mooy ñaari étoile, donte ne bi maillot bi génne benn étoile la woon. Fédération bi amoon luñ ci waxoon, jàpp ne xëy na bi nga xamee ne ñu ngi defar li nga xam ne mooy maillot bi, maanaam Puma bi muy tëgg maillot bi ci jamono boobu Sénégal benn étoile la amagum woon, yëfi sotteegul woon, waaye góorgóorlu nañu ba dal di ci caneen. Kon moo ngi noonu, gën na rafet. Xaw ma nag bu weex bi moom ndax buñ ko solee ndax ni bii rafetee dina ko rafetee. En tout cas bii moom nice na trop. Bii nag mooy dem mondial. Acca na ci gars yi def xewal, wàññi njëg yi, comme ça ñëpp mën ci am. Gars yi, gis-gis maa ngi koy xaar ci commentaire yi. Beneen match bi nag ñu ngi ko war a am suñu diggante Gambie, du yàgg dara, fileeg 3 fan la rek, voilà, talaata lay doon. Boobu moom fii ci réew mi lay doon, ndax match lay doon boo xam ne moom itam match su xaritoo la suñu diggante Gambie. Ba tey ji ci feet gi la rek, boobu moom feetu waa réew mi la, te match lay doon boo xam ne da ngeen jàpp ne booy yi ngeen bëggoon a gis ci match bi te gisuleen leen, xëy na ci boobu la ñuy mën a jouer, ku ci mel ni Nobel Mendy bi nga xam ne maa ngi ko doon xaar tey ji. Waaye nag tey ji Pape Thiaw dafa mel ni champion d'Afrique la gënoon beral loxo, ñoo woote woon. Ay Nobel Mendy bëgg naa ko gis ci axe bi, te du ñàkk moom la ñu denceel Koulibaly ci match bi nga xam ne war nañ ko jouer. Waaye itam kooku nga xam ne moom la ñu wax Jaxoon, Mamadou Jaxoon bi nga xam ne moom itam joué gul. Ñu fàtte leen Assane Diao tey ji fubal na. Assane Diao moom nag moom li ma waxoon rek daay wax ci njëlbeen, waxoon naa ko, Assane Diao moom li koy tax muy blessé du dara lu dul provocation yi muy def. Xëy na tey ji bu doon jouer contre ay défenseurs yu agressif, moom bu téye bal bi, xam nga Ibrahima Mbaye li koy musal moom du nekk taxaw fa di jéem a provoquer kenn. Ibrahima bu jotee bal bi rek day dem. Lii mooy différence ak kii di Assane Diao. Xëy na bu coach waxee ak moom pour muy bañ a téye bal bi di provoquer, maanaam di iri kii défenseur bi muy ñëw, loolu wóorul. Tey nag iri na ñaari yoon ba ñetti yoon, mais gars yi ñëwuñu, ndax am na ci ñoo xam ne dañu xam ne bu ñu xamee ni kii ab saay-saay la, kum toroxal lay wut, bu la xëccee doo ñëw. Après dafay mujjee sax joxewaat bal bi, mais loolu yëpp daal wóorul. Ibrahima Mbaye daal li muy def moom xam naa ne wóor na lool. Bu jëlee bal bi day daw, boo bëggee da ngay def ni moom, daw ni moom, xeex ak moom, jël bal bi, baa nga def faute ba nga bàyyi ko mu dem. Assane Diao, bu dee yàgg may dégg, góorgóorlu ci côté dellu si am na solo trop, te gëm naa ne bu nekkee ci forme moom itam beneen élément la bu am doole pour équipe nationale bi. Koy ñaanal rek bu kon ne def ay performance yu baax balaa ñuy yegg ci li nga xam ne mooy Coupe du monde bi.